Ngeen stade bi nu mu feesee, te li nekk ci biti moo ëpp lu nekk ci biir. Sokh, Franc, vraiment jaajëf. Yaa ngeen combat bi. Waaw, ngeen lii musul am depuis Siteu Papa Sow, lii musul am, te li nekk ci biti, li ma bàyyi ci biti moo ëpp. Xool leen public bi, xool leen public bu arène nationale bi. Yëpp ay mbooloo la. Yàlla na jeex ak jàmm rek ak salaam. Franc moo dugg si noonu. Waa Parcelles la. Franc ngoog ànd ak Garga 2, ànd ak Yaram Gueye. Franc ngi wër stade bi. Ah, ambiance bi nekk ëpp na, ambiance bi nekk stade bi ëpp na.
4 à 5 barrières, barrière ngeen tëj cumukaay bi, ngeen tëj ko complètement. Da ngeen koy tëj fii, da ngeen koy tëj cumukaay bi.
Grand, looy wax si combat bi, mon frère?
Ñaan Yàlla ndam rek. Franc daan ko daan bu gaaw.
Na ngeen àndaale Franc?
Ah, confiance totale. Waaw.
Combat bi mystique ko koy daan wala bëre?
Mystique. Daanul kenn, loo liggéeyul doo ko fayee.
Doo ko fayee.
Munoo ji mango limon sax si, déedéet.
30 secondes yooyu nag, 30 secondes yi.
Nañ seetaan. Na Sokh dëggal boppam.
Dëggal boppam. Mais noo gisee stade bi nii vraiment?
Waaw, stade bi moom c'est une très bonne initiative boo xam ne Jàmbaar moom la jël.
Dëgg la.
Waaw, c'est une structure boo xam ne ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal it gars yi gën leen jàppale quoi, incha Allah, ba nga xam ne dinañ ci mën a tëgg sax ay combat roi des.
Tur bi nan la?
Tur bi Mame Mbaye la.
Mame Mbaye, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Ah, Franc woy, Franc yëngu na, Franc yëngu na, Franc yëngu na, Franc yëngu na, Franc yëngu na. Ah, lamb ji, lamb ji dootu fi am. Xool leen fan si Parcelles yi, xool leen waa Parcelles yi. Ah Franc, ah Franc moo ngi wër géew bi rek. Franc ngi wër géew bi rek, man Sokh laa gisagul. Franc ngi wër géew bi de. Jaago baa ngi kabar. Ah, jaago bu kabar cey làmb. Jaago baa ngi demaat beneen angle bi. Franc, Émile François Gomis bi koy wax Franc. A Cissé ngoog, a Cissé ngoog, a Cissé tey def si takrib ndeysaan. Mooy manager Franc, di manager Modou Lo.
Nee na tey Franc ñetti ngemb la àndaale: benn bi pour Eumeu Sène, benn bi pour Ama Baldé, benn bi pour Boy Niang. Ambiance bi nekk ci kaw musuma kaa gis. Ah, Franc de yàkkamti na arbitre bi sifflé. Jam sama waay baa ngi tuus, sama waay ngi tuus, sama waay ngi tuus. Franc ngi si digg géew ba léegi.